Salaatan tunajjina biha min jamici al ahwaali wal afaati, wa taqdi lana biha jamica alxaajaati, wa tutahhiruna biha min jamici sayiaati, wa tarfacuna biha cindaka acla darajaati, wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamici alxayraati fi alxayaati wa bacda almamaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci weer wi ak ci ajjuma ji, waaye di jiital ci siyaare bi ak ci nuyoo bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér, di bég bu baax a baax ci moom. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allahu, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal sunu Borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di ndokkeel jullit yépp ci at mi jeex, waaye di leen ndokkeel ci at mi doog a tàmbali. Di ubbee sunu jataay tey ci lii: Bismillahi irrahmani irrahim, wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Yallaahu, yallaahu, maa amiltuhu fi di sana min ficlatin anha nuhi mustahjana, walam atub minhu walam tardahu lii, wa qad nasiituhu li imhaalika lii, wa anta lam tansahu, bal xalumta calaya fadlan bacda an qadarta ala uqubati, wa qad dacawtani li tawbatin minhu ladun hadaytani bacda jaraati ala macsiyatik. Alyawma qultu libtigaa magfiratik. Yallaahu, yaa raxmaanu, yaa raxiimu, yaa barru, yaa gaffaaru, yaa xaliimu, fa innani mustaghfirun, faghfir li ma'aathimi wala tazal waliyi. Thumma alladi camiltu fiiha mimma tardaahu lii yaa barru yallahumma, wa qad wacadtani thawaabaka alcazim calayhi, asaluka yallahu alkarim kawnaka daa taxabulin minni aljamic wa minka laa taqtac rajaa'i yaa badiic. Wahab salaataka maca salaami yaa saaxiba aljalaali wal ikraami lilmustafa wa aalihi wa saxbi, wa tub calaya wamhu canni dambi. Ducaau aaxiri sana, wa hada aydan ducaau awali sana. Yallaahu anta almurtaja almucawwalu calayhi, anta alabadiyu alawwalu. Inni cala fadlika zu tacwiili wa juudika alcamiimi kuwaliyi. Hada wa daa caamun jadiidun yaqacu fiihi xadaau maa lahu ma yadfacu. Caamun jadiidun sha'nuhu qad aqbala bikulli maa fiihi xadarta mujmala. Fahab liya alcismata fiihi yaa wakiil min kulli shaytaanin li igwaa'in yasuul, wa najjini wa zumari minhu wa min junuudihi turran wa man lahum rakin. Bilmustafa aqbal dimna da nidaami yaa saaxiba aljalaali wal ikraami. Wa qud ilayka nafsiya al ammaara bissuu'i biljadbi ila albushaara. Wasrif shawaagili liman yuqarribu ilayka zulfa fiihi fahuwa almatlabu. Wa salliyan ala nabiyi almujtaba wa aalihi maca sihaabi aludaba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Ñaan googu ngeen dégg, wala ñaari ñaan yooyu ngeen dégg, ñaari xasida yooyu mooy ñaan gi ñu baaxoo jàng ngir njeextel am at, ak ñaan gi ñu baaxoo jàng ngir ndoortel am at. Bu at mi jeex, ñaan gi ñuy jàng moom laa njëkke, waaye bu meneen at di dugg it, ñaan nga ñuy jàng ngir ñaan sunu Borom yokk la taw, yokk nu tawféex, moom laa ci teg. Mu di way yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko way, waaye muy ñaan yu fi yàgg nit Yàlla yi daan ko ñaan. Muy lu ñuy bëgg a dem ba di ko bëgg a gannaawal nag, waaye dañ koo jàng ngir léemoo ci suñ bopp ak antenne bi ñuy déglu ñépp, waaye fàttalee ko it mbokki jullit yi, ndax masha Allahu, ñaan yëglu la, yëglu. Ni ma koy misaale, ki Ki nga xam ne daa ne ci kër gi wala dëkk bi wala réew mi, lépp lu muy dugg dem ba ca kilifa ga laaj ko ca ndigal, sàkku ci moom ñaan. Bu demee ba loola jàll it, mu ñëwaat ca kilifa ga yëgal ko nam ko doxale lépp. Koo kii day li kilifa gi yëg ci moom, ci nangu gum nangu ku ko yilif ak yëg gum ko yëg ak wóolu gum wóolu barkeem, du bokk ak ka nga xam ne ay mbiram kilifa ga da koy dégg rek, waaye du ko ko waxal boppam. Buy tabax day yëg ni rek tabaxaat na këram, lu muy def day yëg ni rek defaat na ko. Bokkut ak ki nga xam ne lu muy dugg day ñëw yëglu ko. Maanaam di loolu moo waral salawaatullahi salaamu alayhi jàngale ba jàngale mbir mooy dugg mu nekk nga istixaar ca loola. Istixaaratu sunna gii nga xam ne siiw na, nga xam ne lépp looy dugg te du farata rek baax na lool. Ndigal la lu jóge ci yonente bi salawaatullahi salaamu alayhi ci julli daawar lépp lu muy dugg te du farata mu def ci istixaaratu sunna. Istixaaratu sunna mooy yëglu sàkku ndigal ci Yàlla, yëglu sàkku wàlle ndigal. Yàlla, li may bëgg a dugg de, tawfeex rek laa ci bëgg, lu ma gën a mën a yombalal li tax nga indi ma fii. Bu fekkee loolaa nga ca ba mëx ma ca te yombalal ma ko, bu ca nekkut nag te jël ma bunt yi te ubbil ma bunt ya jëm ca loola. Loolu mooy yëglu, loolu mooy sàkku ndigal. Jullit dafa war lu muy dugg lu nekk mu def ci istixaaratu sunna bu dul farata. Istixaaratu sunna googu nag moom laa jàpp ne loolu moo tax ñaan yi ñuy jàng ci bisi at mi ak ci tolluwaayu at mi di ñaan yu am solo, mag ñi fonkoon ko lool ba dajaleel ñu ko, ñu war di ko bàyyiwaat xel, di ko toppatoo. Lu mu yombalut it du ko jafeel, lu mu yombalut it du ko jafeel. Kon loolu lañ doon ubbee sunu jataayu tey, di ñaan ci Yàlla nag, moom mi nga xam ne lu mu yombal mu yomb, mu yombalal ñu at mii ñuy dugg. 1438 jeex na, dugg nañ ci 1439, 1439, 1438 boobu jàll. Ñu ngi ñaan ci Yàlla ni mu nekk ci xasida gi, ci ñaan googi rek, Yàlla jéggal nu bàkkaar yi ñu ca def yépp yépp yépp, jërul di lim bañ ca tey ak bañ ca teyut, bañ ca fàtteeg yépp, nañuy jéggal bàkkaar yépp rek te soppal ñu ko ay tuyaaba. Loolu moo ne ci xasida gi, loolu defe naa lu baax la. Waaye at mii nga xam ne it, waaye bu ñu jégalee ba noppi, nanu nangul nag sunu jaamu Yàlla yi ñu ci doon jéem, la muy matadi matadi, Yàlla bu ko soobee mën na koo mottali ba mel nam ko bëggee, mu nangul ñu ko. Loolu lañ koy ñaan ci at mi jàll. Loolu rek moo ne ci ñaan googu ma doon jàng. Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye at mi nga xam ne moom la ñuy doog a dugg, néega ni daaw bi at mi doog a dugg, émission bi njëkk def toogoon nañ fi ñaan ko, jàngoon nañ fi ñaan yii, Yàlla nangul na ko, ñi ngi ñaan mu nangulaatal ñu ko. Ñu toogaat fi déwén jàngewaat ko nii ñaan ci, waaye Yàlla yokk nu tawféex, yokk nu ndimbal, yokk yërmandeem ci noonu, tawféexam ak ndimbalam ak yërmandeem mu yokkal nu ko, mu yokkal nu ko. Loolu am solo la bëggoon, moom la ñu bëggoon a tijjee jataay bi tey. Di ñëw nag ci waxtaan wu ñi ngi ciy bëgg a wax lu jëm ci fàgguwin wu lew. Fàgguwin wu lew, maanaam fàggu mooy wuti dara loo dunde. Nit ki dafa war a wuti lum dunde. Nit ki bu doonee mag, gone la ñuy yor, waaye mag moo war a yor boppam. Mag moomu war a yor boppam, faaw dana wut lu muy fàggoo ji wërsëg. Loolu moo tax métier baax. Waaye fàggu ween wi ndax daa war a fexe ba am rek ak nu mën a amee? Déedéet. Yàlla mi bëgg nit ki bu doonee mag mu fexe bay dundal boppam, Yàlla moo wut métier yu baree baree bari, yu bari nag, yu limu. Waaye nag daa bëgg métier mu ci nekk, métier mu ci nekk boo ci duggee nga fexe ba lewal ko, nga fexe ba sellal ko, nga fexe ba rafetal wutin wa, ndax mooy tax la nga ca wute, la nga ca amee dagan. Foofu laa bëgg ñëw fi, ndax moo maanaam fàgguwin wu dagan. Ñépp a ngi fàggu, bu ñu xëyee ñépp dañuy xëy génn seen kër tëj fa, muy góor muy jigéen. Néewaana moos nga xëy Yenn waxtu yi nga dem ci kër ga fekk fa ñu dul ay gone. Xanaa mag yu am mag moo fa gis daa am ngànt, benn màggat bu liggéeyatut wala leneen dal ko mu toog. Waaye ñi mën a li yëngatu ñëpp dañuy xëy dem fa ñuy yëngatoo, ñay jàngee ngay jàngi, ñay liggéey ñi ngay liggéey. Waaye nag jullit lum mën a def daa war a fexe ba la mu cay amee muy nekk lu lew, muy nekk lu dagan. Naka lay nekk lu lew, naka lay nekk lu dagan? Day rafetal wutin wa. Bu rafetalee wutin wi rek la mu ci amee mën naa lew, mën naa dagan. Kon lekk lu lew ni mu amee solo, ku ko bëgg da nga koy bàyyi xel ba ngay fàggu loola, ca fàggu yu ne nga koy bàyyee xel. Foo mën a xëy di fa liggéey, di fa amee dara loo yóbbu sa kër, ba nga koy liggéey ngay fas yéene la nga fay amee dagan. Boo bàyyiwul xel dagan gi mën naa ñëwee nu ne. Lu tax ñuy bëgg a waxtaan tey ci fàgguwin wu leew? Def nañu ko ngir ay mbir yu dem nañ ba gis ne laajaat na waa jamono ñu fàttali leen fàgguwin wu leew. Jullit daa war a lekk lu leew. Danoo dégg jamono yee ca gannaaw sëñ Daawuda, fàtte naa sax présenté ko, moo na ci xarala gi, sëñ Daawuda Géey moo na ci xarala gi. Ki ne ci coow li ngeen di dégg mooy Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Kii bi moo ma fàbbi ba jotuma présenté kii bi, loolu njuumte la. Sëriñ Daawuda kon moo na ci xarala gi, sëñ Daawuda Géey, macha allah, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar. Waaye sëñ Mbàkke Mouhamad Dem moo na ci microphone bi. Waaw. Waaw, gisuma ko, xàmmewuma. Kon noonu la ci xarala gi sëñ Mbàkke Mouhamad moo ci waxukaay gi sëñ Mbàkke Mouhamad Dem, waaye ci xarala gi Daawuda Géey fi nekk. Kon nouvelle bi nga ma doon wax moom nga bëgg ma wax ko. Waaw, comme que man fii laa ko déggee, dañoo wax ne dañ maa wax léegi bi ma ñëwee ne ma El Hadj Abdou Aziz Sy Junior dafa génn àdduna. Loolu nag man fii laa ko déggee, Daawuda mi ngi ma naan ma wax ko. Man nag damaa baaxoo fàttewu ma ko, waaye dama ko mënta wax, ndax comme que fii laa ko déggee, vérifié wu ma, xam nga tàggee dafa rëy. Loolu moo taxoon ma ne woon du ma ci kii gannaaw, waaye gannaaw yaa ngi ma koy fàttali, maa ngi koy wax rek, xam ne Daawuda moo ma ko wax te mi ngi ma koy fàttali, xañ na moom jëlee na ko fu wér. El Hadj Abdou Aziz Junior daal lañ wax ne moo génne àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko yërmande. Man nag fii laa ko déggee, maa ngi ciy doog a jot te dafa ci li ma weesu dama ci am ay xew-xew yoo xam ne day tax may teew ci yenn xibaar yi yu ci bari, moo tax nanguwuma ko woon a wax. Maa ngi jégalu bu baax. Li tax ma bëgg ñu waxtaan ci fàggu win wu leew mooy lii. Dama dégg fan yi ñu ne dañoo jàpp benn waay boo xam ne dafa doon jaay ceeb bu yàqu, te nañu ko xame mooy dépôt ba mu ko def, maanaam kër ga mu ko doon denc, quartier ba mu nekk, ñoo dem ba xet gu bon di leen fekk ci seen kër yi di leen xeeñ, ba mu jaaxal leen lool. Am ñu jóg nag lijjanti, waaw, liy xeeñ ci koñ bi lan la war a doon. Ñu dem ba xam ne liy xeeñ ci kër gii la jóge, ñu deñ kumpa dem ba gis ne ab ceeba fa ne bu yàqu boo xam ne date bañ ko waroon a jëfandikoo jeex na, ceeb ba dafa larax larax ba kenn mënu ko jëriño. Waaye waaja am na ca lu bari, dugal ko ca kër ga, di ko tekki, di layaat ceeb ba, di toj doñ yee ca nekk, di ko bu jaree sax xooj ci ndox mu xooj ko, weer ko ba mu wow mu solaat ko ci ay saako, bind ca saako ya mbind mu tax ñuy jàpp ne ceeb bu yees la. Loolu ci rajo yi laa ko déggee barki démb, te leer na ma ne am na lu ci am ndax vérifié naa ko. Kon kooku ba ñooña amee lu ci leer, dem nañ ci yoon ba fi mu ne nii kooku arrêté nañ ko. Kon ceeb boobu nga xam ne lu bari la ca yoroon, tàmbali woon di ko écouler, di ko jaay ci marché bi, dara leeruma ci ne saako bee nekk sama kër te jeexagut ca ceeb booba la bokk, dara leeruma ci. Yow mi may dégg, dara leeru la ci ne saako bi ne sa kër te jeexagut ca ceeb boobee la jóge. Kon kooku def loole yi ba ñu jàpp ko, jàpp nañ koo xam ne dafa mel ni ku jëloon paakaam dugg ci kër yi, kër gu mu dem tëral ñam fa fekk, rendi leen, jàll ci geneen kër. Dafa mel ni kooku loolu doon def. Te it ñiy def loolu ñaare lu ñu miin lay doon. Marchandise yu yàqu yépp am na ñoo xam ne boo leen ko joxee duñ ko sànni, Dañ koy fexe ba jaay ko. Même marchandise ya ñuy sànni ca àll ba, buñ ko sànnee ba noppi te suuluñu ko, wala buñ ko suulee, bu ñuy dem rek am na ñu leen fay wuutu di ko sulli, di ko dem di yóbbu marché bi jaayaat. Nga xam ne am na ñoo xam ne maanaam seenu fàggu win wutuñ ca lu lew, wutuñ ca lu dagan, nañ am dërëm rek, nañ am dërëm rek. Kooku li mu def aw toj penc la, lu rëy rëy la. Man fan yi ci gannaaw, lu matul weer, Daawuda yónnee naa di jëndulu ab bridel, muy meew yi ñuy jaay ci bitig yi. Bañ ma ko indilee, ba ma ko xool, damaa gis date ba périmé, maanaam diir bañ ko doon jëfandikoo dafa jeex. Ma jox ko ka ma ko yónnee woon, mu delloo ko. Ba mu demee, delloo nañ ko xaalis ba, waaye dara leeruma ci ne meew ma nuñ ko def, loolu wóoruma. Te ba tey kooki yor meew moo xam ne diir bañ ko war a jëfandikoo jeex na te sànniwu ko, bu ko yëgee moo kee di jaay ceeb bu yàqu bi te tey ko ñooyam, bu fekkee yëg na ko. Am na nag, am na ñoo xam ne ñi ngi commerce te waruñoo commerce, waruñoo jaay, ndax xamuñu, maanaam ràññalewuñu li ñu war a jaay ak li ñu wërta jaay. Yow mi nga xam ne yaa ngi yor sa xaalis dem ca marché ba di jënd marchandise, war koo indi jaay ko ci sa bitik, te ràññeewoo la nga xam ne date bañ ko war a jëfandikoo jeex na ak la nga xam ne ak lu jeexut, xàmmeewoo ko, yow waroo jaay. Kooku wërta jaay. Kooku ki nga xam ne foofu la xam-xamam toll, bu gisee am meew du xam ba xam date bi ñu ko war a jëfandikoo jeex na, du ci xàmmee dara, kooku warut a jaay. Kooku warul a jaay, warul a jaay. Dafa war a jàngi ba xàmmee yooyu doog a ubbi bitig. Kon képp kuy boo doon dugg bitig yi tey di ko seet, da nga fa gis moos marchandise yu bari yoo xam ne waratuñ koo jëfandikoo, te ba léegi boroom a nga ko bàyyi ca comptoir ba, te ku ko jënd mu jaay la ko. Bu fekkee yaa ngi koy def te xamoo ko, juum nga njuumte lu rëy. Kon sa njuumte fa mu nekk mooy yaa ngay jaay waaye waroo jaay. Ndax bala ngaa war a jaay, war ngaa xàmmee li ñu war a jaay nit mu di ko lekk, di ko jëfandikoo, ak lu ñu wërta jaay. Marchandise moo xam ne ka ko liggéey moo ne buñ ko jëfandikoo ba weer sàngam nañ ko wàcc, moo marchandise kenn waratu koo jaay, dañ ko war a wàcc, dañ ko war a wàcc. Yow mi xàmmee wut nag lañ war a wàcc, lañ waratul a jëfandikoo ak la ca des, yow waroo jaay. Moo tax ma ne ki koy def te tey ko, ki koy def te tey ko, moo kee di jaay ceeb bu bon bi ñooyam. Dañoo mel ni ñu jël seen paaka bu ñaw di dugg ci kër yi, kër guñ dem ñam ñan fa fekk ñu tëral leen kenn par kenn, rendi leen, jàll ci geneen kër. Bu fekkee yaa ko tey di ko def, yaa kooku yéene yam. Bu fekkee teyoo ko nag, dañoo war a tëj sa bitig nga jàngi ba mën a ràññale, ba mën a ràññale lu ñu war a jaay ak lu ñu warut a jaay. Te loolu wóor na ma ne bari na ci dëkk bi. Bu ñu demee di jënd meew, bu ñu nee am nga biridel, bu ñu nee waaw, wàcceel ma kees dong la ñuy wax. Bu ñu wàccee kees ga, xamuñu nu ñuy xamee ba xam kees gii tubaab bi ko liggéey, date bi mu wax ne waratuñ koo naan bu ca yeggee, ndax yegg na ci wala déet, xamuñ ci loolu, ñoom mënuñu koo xam. Kooku laa ne wërta jaay, daa war a tëj bitigam dem ba xam loolu doog koo ubbiwaat. Parce que boo ko defut, yaa ngi lor nit ñi, yaa ngi leen di rey ndànk-ndànk. Meew mu yàqu moomu ñuy naan ak ceeb bu yàqu bi ñuy naan ak yeneen marchandise yi périmé ñu di ko jëfandikoo, dañuy rey ndànk-ndànk, dañuy rey ndànk-ndànk. Am na feebari deret yu muy joxe, am na ay cancer ak feebar yu bari yoo xam ne marchandise yu périmé yooyu, marchandise yu jeex yooyu ñuy jëfandikoo di ko lekk di ko naan, yooyu moo ñu koy yóbbee. Te am na ñu koy jaay ñoo xam ne ñoo ko tey, am na ñoo xam ne ñàkk xam moo leen ci dugal. Ki ko tey dañ ko war a tëj, dañ ko war a jël yar ko. Ki ko tëyut dañoo war a tëj bitigam, jàngal ko ba mu xam ko. Kon borom ceeb boobu ci weer wi nu nekk la, yàggul dara, ba léegi atteeguñu ko. Tëj nañ fa mu doon denc ceeb ba, ñam doon liggéeyandool ñëpp arrêté nañ leen, ñu ngi seen mbir ngi ci yoon. Ah, kooku kenn mënta xam lam doon yàq fa mu ak kañ la ko tàmbali, ndax dégg naa ceeb bu baree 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 bare la am, ab dépôt bu mag a mag a mag boo xam ne lu baree ci nekk ceeb, maanaam lu baree ci mën a nekk marchandise fa la ko def. Woto yi dugg rek di sëf di génne. Waaw, ouvrier yaa ngi ci biir, saako yu yàqu yu ñu sotti, daa di tànn laraxiit ji, daa di koy layaat. Bu jaree xooj ci ndox, ñu xooj ko ci ndox, weer ko ci ay baas, bu woowee ñu solaat ko ci saako, Bind ci saako bi li wane ne ceeb bu yees la buy doog a ñëw. Kooku lam doon def, mbon gi kenn mënul xam fu mu yegg. Na ma ko na ma la ma ko nuróolal rek mooy loolu ma wax. Kooku daal mel na ni ko jëlu paaka, maanaam topp kër yi, kër gu mu dugg rek ba bañ faa bàyyi kenn. Kooku loolu lay def, day rey nit ñi. Lu tolloog 10 at ci gannaaw, pour xamale ne loolu yàgg na fi, ñiy jaay li nga xam ne day lor nit ñi te tey ko yàgg na fi. Ay 10 at ci gannaaw lay tollool. Am na màggalu Tuubaa goo xam ne am na ak diw gu ñu jàppoon Mbàkke Bawol gii lañ ko jàppe. Diw ga benn commerçant bu amu tur, léegi génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Diw gu baree baree bare goo xam ne benn ONG boo xam ne day yor ay jirim di leen yar, di leen jàngal, ñoom la ko waa Màkka mayoon. Waaye diw ga dafa bare bari waay goo xam ne ba mu laataan jeex, date bañ ko war a jëfandikoo dafa jeex. Commerçant ba ñëw proposé leen ab prix bu yomb, ñu jox ko ko, maanaam jënd ko ca ñoom. Diw goo xam ne waratuñ ko jëfandikoo, date bi ñu ko war a jëfandikoo jeex na, moom mu ñëw jënd ko ci ñoom, muy diw gu bari. Mu nekk ba màggal jub, mu ñëw tuur ko ay commerçant yu nekk Mbàkke. Loolu 10 at la ci gannaaw. Du ñàkk ba ma koy nettalee, parce que ndax waxoon nañ ko ci rajo yi, waxoon nañ turu ko nga xam ne moo jënd diw ga dugal ko ci dëkk bi. Man xam naa ko, ku amu tur la, ku siiw la, ku amu tiw la, ku amu tur la, ku siiw la, am murit la sax, am murit la, ku siiwa siiw la, ku daan kuñ xam ci def lu baax la. Waaye gannaaw génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, mook ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Waaye diw googee Yàlla dafa dogal service d'hygiène ñoo ko jàppal seen bopp. Commerçant bañ ko jàppe, ñu ne diw leen ko jox, diw moo leen ko jox. Diw moomee it ñu topp ko ba xam ne ONG ba nga xam ne moom lañ ko jox daanaka jaayuñu ko, dañ ko ko jox rek mu am lu mu leen jox, ndax diw ga date bi jeexoon na, ñoom wóolootuñ ko woon a jëfandikoo. Loola it moog léeyam, moo ceeb beeyam. Te Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye ka ko doon def li ci doon wut alal mi ngi nii génn àdduna. Li tax nag mbir yi jar di rafetal, fii kenn dafay saxul, ñun ñépp dañuy dem par kenn ba jeex. Ñun ñi nu fi jiitu woon ñu ci ëpp dem nañ, ñun fi maaseeloon ñu ci bari dem nañ, ñun ñi it ña nga ca yoon wa. Kon lu fi jar yenn yu ñaaw yi dafa ëpp a def. Ñetti mbir yi, ceeb boobu yi nga xam ne ki koy jaay moo ko tey, kooku day wut wutiin wu daganut, day wut wutiin wu xaraam. Kooku ab dërëmam bu ca tabaxee jàkka Yàlla gisu ko, bu ca demee Màkka Yàlla gisu ko, bu ko jëndee nag indi ko ci màggal gi Yàlla gisu ko, lum ci mën a def ci lu baax Yàlla gisu ko, ndax wutin wa moo daganut, wutin waa daganut. Bu ca jëndee ab kaamil sax jox ko ndongo la jàng Alxuraan Yàlla gisu ko, ndax wutin wa moo daganut, wutin waa daganut. Te sariya daa fonk lool, dafa waggar, dafa ñàkk maslaa ci lu jëm ci loolu lu doomu aadama yi jëfandikoo ci lekk. Même yi nga xam ne dañ koy lekk, ku koy jaay di ko seeral wala nga di ko denc bëgg mu jafe, dalay teg ay yar yu tara tara tar. Dafa maslaa wut ak yow. Am na marchandise yoo xam ne da koo bàyyi jaay ga, da koo bàyyi ci sa coobare, nu la neex nga jaayee ko. L'essentiel est que ka koy jënd na ko jaral rek, na nga ko ca wax la ci nekk lépp. Waaye bu dee lu ñuy lekk, ceeb, suukar ak ndox ak yi nga xam ne dafa aju ci dunduk doomu aadama, yooyu sharia bëggul nga di ko yombal, asafra bëggul nga di ko jafeel, bëggul nga di ko denc ngir bu jafee nga jaay ko. Waaye xanaa nag kon gën naa bañati nag ngay jaay luy rayaate, ngay jaay luy teg nit ñi ay feebar. Kon ki yor bitigam, marchandise moo xam ne waree satu ko war jëfandikoo, potu meew boo xam ne jeex na waree satu koo naan, kooku na ko tuuri, na ko wacc, waru koo jaay. Bu ko jaayee lu mu ca amee dëgganut, wutin wu xaraam la, wutin wa dëgganut, lam ca am du lu dagan, lum ca mën a def lum nuru nuru lu baax Yàlla gisu ko, ndax wutin waa dëgganut. Yow mi yor Ceeb boo xam ne diir bañ ko war a jëfandikoo jeex na, nga bañ koo wocc, bañ koo tuuri, xanaa fexe ba def cee pexe di ko jaay. Te loolu, Sëñ Daawuda, dafa yaatu. Même garab yi ñuy jëfandikoo ngir feebar yi, doom yeeg yooyu, am na ña ca nekk te xir, ña nga xam dañoo xër ba xër ci alal, am na pexe yu ñuy def. Danañuy jël garab yi nga xam ne date ba jeex na, buñ ko jëndee ba noppi, bu yeexee jar, date bi jeex, da leen di jaral ñu génne garab ga ca biir, def ko ci kees goo xam ne date ba jeexagul. Yooyu yëpp dañ koy def. Loolu nag ba tey baaxut, wutiin wa it dëgganut, te it dana tax la nga cay amee bañ a sell. Kon ñetti mbir yooyu muy yoo xam ne lu ma leer nàññ la, lu ma gëstu la ba am ci ay mbir yu leer nàññ. Moo tax ma gisoon ne laajoon nañu ñu fàttali jullit yi, ñu fàttalente ci sunu biir, ci fexe ba wutin wi ñu koy daganal. Gis nga borom ceeb boobu, noonu mu def, noonu mu ñaawe, noonu mu ñaawe. Borom diw googee defoon ko, ndem si Yàlla soosee defoon ko ci diwam googee, loolee noonu mu ñaawe. Ouvrier bi mën na koo def ci liggéeyam. Ouvrier bi, bu ma nee ouvrier nag, maçon bi ca la, menuisier ba ca la, ak képp koo xam ne dangaa yor say jumtukaay di liggéey ci yu mel noonu, ñu di la fay. Man nga koo sellal, waaye man nga koo selladil, man nga koo ñaawal. Fàggu yu ne mën naa bañ a dagan. Man ngaa wute noo xam ne buñ la fayee la nga cay am du dagan, loo ci def ci lu baax Yàlla du ko gis. Ndax loolu lu wér la ci sharia. Yàlla daa bëgg jullit bi ak ñépp, jullit bee ci raw nag, ki nangoo tënku ci lislaam, Yàlla da ko day xaar ci moom muy fexe bay bàyyi xel dërëm bi muy fàggu, mu di ko fàggu ci fàggu wu dagan, ndax mu mën a nekk lu lew. Kon jullit sañut rek buy wut nu ko neex mu wute, di rek xënte woo rek mu bari. Déedéet, jullit sañut loolu. Bu ko defee day ñàkk ñaare, day ñàkk ñaare, parce que du tax Yàlla jox ko lu mu ko warta jox, te it dana ko ca mere, dana ko ca mere. Noonu mu wax ne ouvrier bi mën naa ñaawale noonu. Commerçant bi it, ndax ñooñu ay commerçant lañ, borom ceeb boobu commerçant la, borom diw ga noonu, borom bridel bi noonu, borom meew moom ma lay wax. Képp koo xam ne da ngay jaay dara, na di jur, ni ma ko waxee woon ci bi Tabaski gi jub, ki nga xam ne buy jaay ak jur da cay wax lu ci amut, wala mu cay nëbb lu ci am, ba tey kooka ma ngay ñaawal. Waaye noonu mu amee ci ki yaxantu, amee ko ci ouvrier bi, mën na ko amee ci keneen kuy liggéey lu mën a doon, kiy liggéey lu mën a doon. Bépp liggéey booy liggéey rek di ca fàggoo, nga xam ne am na loo cay séentu, bu fekkee bëgg nga loola dagan, loola lew, da nga ko bàyyi xel ca wutin wa. La la ca war lépp da nga ko def ca na mu gën a rafete na nga ko mane, waaye da nga ca wattandikoo ñaawal, da nga ca wattandikoo bàyyi lenn loo xam ne man nga ko tam doon loo dige woon. Nay kuy jaay xelam, nay kuy jaay dooleem, nay kuy jaay leneen lu mën a doon. Ndax dund gi koo gis daanaka day jaay dara. Ku nekk la ngay jaay war ngaa fexe ba sellal jaayin wa, wax la ca nekk lépp ci ay sikk ak ci ay qualité. Boo ko defut, boo ca nëbbee lu ca ne ci sikk, wala nga wax ci ay qualité yu ca nekkut, dërëm ba nga cay amee yaa ngi koy yàq, yaa ngi koy yàq, yaa ngi koy yàq. Gannaaw nag nit ki daa war a yor boppam, ni ma ko waxoon ca njëlbéen. Gone la ñuy dundal, gone la ñuy yor, waaye mag moo war a yor boppam. Doonte baayam a nga fa, doonte magam a nga fa, doonte nijaayam, doonte nit a nga fa ñoo xam ne kilifa lañ ci moom te mën nañ ko yor, daa war a yor boppam. Ku war a yor boppam nag war naa am métier moom fàggoo. Loolu moo tax métier baax ci ñépp, ci góor ak ci jigéen. Boo demee ba am métier nag, di liggéey ngir am loo dunde, la ngay dunde dangaa war a fexe ba mu lew. Noo koy fexee? Da nga koy bàyyi xel ci na nga koy wute. Bu ca fen, bu ca wor, bu ca tappale, bu ca diggee lenn lenn loo xam ne defoo ko, wala nga def ca loo xam ne doo ko wax ka nga ko séqal.
Loolu mooy bu ca fen, bu ca war, bu ca tappale. Boo ca fenut, waroo ca, tappale woo ca, dërëm boo ci am lum tuut tuut dana nekk dërëm bu dagan. Te ni ma koy faral di waxe, barke mi ngi nekk ci li dagan, li lew, foofu la barke ne. Waaye lu mu bari bari bari, bu fekkee lewut, daganul, te kon mënta barkeel. Kon boo bëggee lu barkeel, wutal lu lew. Boo bëggee lu lew, da nga koy bàyyi xel ci waxtu wa nga koy fàggu, waxtu wa nga koy wut. Kon li war jullit mooy mu bàyyi xel ab jëflanteem. Ndax lislaam dafa sonne lépp jullit bi, waaye rawatina ab jëflanteem. Bu ñu waxee jëflante rek, mooy benn xaaju dundug jullit, ndax dundug jullit ñaari xaaj la: jaamu Yàlla yi, muy li la Yàlla sant te di la ci xaar, ak jëflante bi. Jëflante bi mooy li ci des lépp, bu julli jàllee ak koor ak natt asaka ak dem màkk ak yi nga xam ne Yàllaa la ko sant ci ay jaamu Yàlla. La ci des lépp mooy muamalaat. Muamalaat mooy na nga nekk ak sa kër, mooy na nga nekk ca mbedd ma, na nga nekk fa ngay liggéeyee, na ngay nekk ca wata ba, na ngay nekk ca fépp, mooy muamalaat. Kon muamalaat moo gën a am solo. Kon jullit du rekk dañ ko war a xàmmee bu ajjuma jotee wala bisub iid wala muy dem ca jàkka ja wala mu génn ca, déedéet. Kon day tuuti. Dañ ko war a xàmmee foo ko fekk, da ngaa war xam ne kii jullit la ci ab jëflanteem. Ndax xaajub muamalaat, lislaam da koo fonk, lislaam da koo yittewoo, moo ko gën a ñor sax ci xaaju ibaadaat. Ndax ibaadaat yi kala ko sant jëriñu ko dara. Jaamu Yàlla yi ñuy def jëriñul Yàlla dara. Ñun ñi koy def, ñun lay jëriñ, ci pénc mi lay jëriñ. La tax Yàlla santuñu ko moo ko xam. Waaye jëflante bi moom dafa nekk, day am njariñ lu concret, njariñ lu teew, njariñ lu fés. Ki nga xam ne day sellal bu nekkee këram, ki nga xam ne day sellal bu nekkee ci yoon wa, di sellal bu nekkee ci wote yi, di sellal bu nekkee marché, di sellal bu nekkee fu ne, la muy njëkk a gis ci njariñul sellal mooy nit ñi dañ koy wekk, dañ koy respecté, dañ koy bëgg. Ndax sellal, ndax noonu mu mel. Waa gisa, xalaatal dëkk boo xam ne, réew moo xam ne ñépp wormaalente nañ, ñépp bëggante nañ, moom réew nuy mel day neex, day neex, dañuy ne ci jàmm. Safaan ba nag mooy safaan ba, réew moo xam ne wóoloonte wuñ, réew moo xam ne bëggante wuñ, ku jekk sa morom nax ko, ku jekk sa morom rendi ko, ku jekk sa morom jëlub xaalisam ci noo ko mën a jële, moo xam da nga koy jaay ceeb bu bon wala da nga koy jaay diw gu bon wala xoola moomu réew, xoola moomu penc, fu mu jëm, fu mu jëm. Te loolu mel na ni buñ ca yëggutit jege nanu ko. Wutiin wi ci boppam war nañ koo seetaat, wutiin wi war nañ ko, ndax ñu baree bari bari dong nga leen yitteel, bari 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 nag am na lu ko gën. Wolof wax na ko, nee na bari barkeel lee ko gën, bari barkeel lee ko gën. Te loolu dëgg gu wér la, dëgg gu wér a wér la. Te it lu man di xew gannaaw fii moom fu ñuy jaar la, ab escale la fu ñuy jaar, hein? Wax dëgg Yàlla, fooy jaar di jàll di fa yenn wala nga fay fanaan, jërul nga fay yàq sa der ba ñépp xam la fa ci xamin wu bon nga doog a jàll. Te dund gi, dund gi escale dong la, escale dong la, fu ñuy jaar di jàll la. Loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko ba muy laaj lu ngeen tudde, nu ngeen dégg bitim réew, lu ngeen ko tudde. Ñu waxoon ko lañ ca xam. Waaye nam misaale moom da leen xamaloon bitim réew mooy suñ dund gii, bitim réew mooy suñ dund gii. Boo nee bitim réew, ñëpp dañuy jàpp ne mooy ki jóge réewam dem meneen réew di fa liggéey ngir am teraanga, ngir wut teraanga ju mu yóbbu réewam. Noonu la ñuy, looloo njëkk a toq ci sam xel bu ñu la nee bitim réew. Loolu ngay njëkk a xalaat. Ah, bu ñu la nee émigré, kooku ngay njëkk a xalaat. Waaye ndekete bitim réew mooy àdduna si, ndekete ñun ñëpp ay émigré lañ. Noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngale woon ca tombam ya. Nee woon na kane bitim réew, bu fekkee góorgóorlu lu mu am yóbbante, bis bu demee réewam du fa fekk dara. Ndax fee dëkku fa te fi mu dëkkoon fàggu fi woon dara. Waaye ki nekk fii it, bu fekkee góorgóorlu def lu baax, rafetal, jaamu Yàlla, bu ñibbee fee ñu dëkk, bu ñu fa ñibbee du fa fekk dara. Wal iyaasu billaahi. Loolu lu am solo la. Loolu bokk na ci tomb yi Sëñ Tuubaa doon jàngale diine ak àdduna ci ñi nga xam ne indiwuñ fa xam-xamu téere.
Kon li war jullit bi mooy jëflante bu mën a doon, mu fexe ba xam la ko ca sariya sant. Wax naa ne sariya islamiya daa bëgg ci jamonoy Seydina Omar. Seydina Omar dégg naa daana jël ab yaram dem marché ba, dem topp cantine yi benn par benn, ku ci nekk mu laaj la ay laaj, laaj yoo xam ne da cay seet ndax ba xam yow jàng nga sariya ba xam ni ñu war a jaaye wala déet. Boo ko xamut mu tëj sëb cantine ne la demal nga jàngi ba xam, boo ko xamee nag mu bàyyi la. Loolee nag ku ne war ngaa mën a doon sam Seydina Omarum bopp, fexe ba fa nga nekk di fa fàggoo, fa ngay wute loo dunde, loo dundale sa waa kër, nga fexe ba sellal ko ndax la nga cey jële dagan, te bañ a def ni jaaykatu ceeb boobi wala jaaykatu diw gee wala jaaykatu meew moom yi. Ñooñu ni ñuy def baaxut, yoon wañ jaar baaxut. Nañuy fàggoo dërëm buñ ca am du dagan, du lew, fuñ ko mën a def Yàlla du ko gis. Ni ma ko waxee léegi, buñ ci jëndoon ab kaamil jox ko dongo buy jàng it Yàlla gisu ko, ndax wa amin wa moo baaxut, amin waa baaxut. Noonu Seydina Omar daan def. Jullit bu nekk war ngaa fexe bala ngaa tàmbali fàggu, bala ngaa masoor, nga fexe ba xam nu ñuy wute dërëm bu lew, ndax dërëm bu lew kat dana yombal lu bari. Ndax nee nañ dërëm bi nga xam ne lewut, yaram wu ko lekk bu reesee dugg ca biir yaram woowa, jaamu Yàlla du ko yomb. Jëf ju mel ni dërëm ba moo koy yomb. Bu fekkee dërëm ba daa dëgganut, dërëm ba daa lewut, yaram wa def lu bon moo koy gën a yomb ci def lu baax. Bu bëggee jóg jëm ci lu baax day mel ni kuñ yenn saa koy suuf, yaram wa day diis, du sawar, te it da koy fàtte sax, da koy fàtte, xel ma du ca dem, da koy fàtte. Waaye bu fekkee dërëm ba lew na, bu fekkee fàgguwin wa dagan na, xel ma day sell, xel ma Yàlla da ca du ca jóg, jaamu Yàlla da koy yomb te da koy sellal ndax da cay sawar. Kon dërëm bu lew mooy baasub mbaax, mooy baasub mbaax. Dërëm bu lew, fàgguwin wu dagan wu lew mooy baasu mbaax. Bu amee rek lépp baax. Bokk na ci yi bari nag ci jamono ji muy fàgguwin woo xam ne dafa daganut, li ñuy wax riba. Li ñuy wax riba mooy koo xam ne bari, maanaam lu bari la bëgg waaye yoonam nekkul ci lu lew. Lee may wax sax moom raw na riba. Lii ma wax fii léegi, borom ceeb boobu raw na riba, moom la muy jaay daa, la muy jaay moom daa bon. Borom diw gee raw na riba ndax la muy jaay dafa baaxut. Kiy jaay lu bon bokkut ak sax kiy jaay lu dagan waaye di ko di ci dugal yoo xam ne day yàq, da koy yàq. Nit kiy jaay lu dagan sax mën naa dugal ca biir jëflante ba lu tax lam cay amee doon riba. Loolu la muy bon bon moo tane ki nga xam ne dafa jël loo xam ne baaxut, waree su koo jaay, mu di ci wut alal, di ci dajale xaalis bu bari di ko dunde. Nee naa yee ma ngi koy def lu baax, dajale ba mu bari di joxe ñuy def ci jàkka yi, di jënd ay nag ñu koy rey ci màggal yeeg cant yi, te fekk moom fa mu ko fàggoo dëgganut, fa mu ko fàggoo lewut, dëgganut, bàyyiwu ci woon xel barkeel ga, bari ga rek la ciy téewoon. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la, mat naa bàyyi xel lool. Ni alal ji dugge ci sa yoxo lu mat a seet la, fexe ba mu dagan, ndax ñi ñett alal aw fàgguwin ma na ko tënk ci ñetti anam. Fàgguwin wu dagan mooy walew wala mu lënt, mu lënt wala mu xaraam. Bu lëntee danga ko war a bàyyi, fexe ba leeral ko. Bu xaraamee danga ko war a bàyyi te sori ko te bañ caa dellu ba fàww. Kon fàgguwin wi baax ci jullit, ci ku bëgg jaamu Yàlla yomb ko, ci bëgg Yàlla faale ko, Yàlla gërëm ko, Yàlla safoo ko, kooku mooy kiy bëgg la muy amee ci alalam dagan lew, te kooku da koy bàyyi xel te jëflante ba. Ñi nga xam ne nag ñoom dañuy dajale pour mu bari rek, loolu lislaam da koo ŋàññ.
Alxuraan da cee wax lu bari, waaye Seydina Muhammad da cee wax lu bari. Waaye boo boolee yépp, ab xadiisa ngi boo xam ne mën naa tënk, mën naa tax ñu jàpp ne kuy fàggu ku nekk te bàyyiwoo xel la ngay fàggu dagan lew, man ngaa dugal sa biir lu araam. Te loolu nga dugal sa biir dërëm bu araam, boo ko lekkee ba mu rees, yonente bi nee na wépp yaram woo xam ne dafa naate, dafa naate, dafa saxe, dafa màgge ci alal ju xaraam, nee na sawaraa ca gën a yey. Yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi nee na wépp yaram woo xam ne dafa tabaxoo, yaram wu tabaxoo ci alal ju xaraam, suux wu saxe ci alal ju xaraam, yonente bi nee na suux woowee sawaraa ci gën a yey. Sawaraa ci gën a yey mooy sawaraa ko moom, loolu lay tekki. Wépp suux woo xam ne boroom mi ngi ko tabaxe ci alal ju xaraam, sawaraa ko moom, moo koy lakk, moo koy lekk bu ëllëgee. Ah, aw yaram nag mënee su koo séddale, suux yi dem fee, suux yee dem feneen, déedéet. Yaram bi bu fekkee wenn suuxa nga ci woo xam ne sawaraa ca gën a yey, yaram wépp lay yóbbaale. Kon kii dundeelu xaraam, doonte kii dundeelu xaraam du ñàkk léegi-léegi mu dugal ca lu lew, waaye moom amut yéeney dugal lu lew, la lew daa duggaale rek, waaye moom lim am yéene mooy alal ju bari. Yéeneem la ko yàllay fay, lam yéene mooy alal ji bari, nu mu baree rek baax na. Loolu moo tax yonente bi ne kullu jasadin, kullu jasadin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi. Kullu jasadin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi. Wépp yaram, wépp suuxu wu saxe wu tabaxoo ci alal ju xaraam, sawaraa ca gën a yey, sawaraa ko moom. Suux wi nag mënees koo tàggale ak yaram, yaram mënoo ko séddale ay suux yu dagan ak suux yu xaraam, déedéet. Loolu day firi ne rek kuy dundee lu xaraam rek sawara ngay dugg bu ëllëgee. Loolu lu am solo la, lu ama am solo la. Kon jullit bi daa war a dogoo ak lépp lu bon, lépp lu bon. Maa ngay fàttali ba tey na ko Sëñ Tuubaa doon jëmmale ca tomb ya. Jullit day balu bon. Sëñ Tuubaa ne woon na jullit daa war a balu bon, ah, ba ko bon, baale fu ñuy defe lu bon. Jullit bu bëggee mucc day balu bon, baale ko bon, bàyyiwaale fa ñuy defe lu bon. Looloo tax, looloo lay yombalal nga sori ku bon, mucc ci ayam. Nga mucc ci ayam. Beneen nitu Yàlla nee woon na, Yàlla na ma Yàlla musal, seytaane doyut ngir nga mucc ci moom. Seytaane la lay musal ci moom mooy danga fiy bàyyi ay bagaasam. Bagaas seytaane moom nga fay ba, won ko gannaaw. Boo fi bàyyee bagaasam rek, mucc ci moom, Yàlla musal la ci moom. Waaye auzu billahi kese du musal kenn ci seytaane. Kon yow miy xëy di jàng say ñaan, di musulu ci seytaane, di tudd nit ñu baax ñi, di jàng sa alxuraan, waaye na ngay liggéey faale woo ci lu dagan ak lu rew, yooyu ngay jàng barke bi du la jariñ lam la waroon a jariñ, du la jariñ lam la waroon a jariñ. Kon bala laa barke bi jariñ lam la war a jariñ, da nga koy sóoraale, da nga koy bàyyi xel ci sa conduite, ci saw doxin, ci sa muamalaat. Kay julli ak a woor ak a def yu baax yooyu Yàlla santaane, bu ca boolewut rafetal aw doxinam ci pénc mi, bàyyi fi bagage seytaane, di daw lañ war a daw, yee muy def tamuy yu baax du ko jariñ lam ko war a jariñ. Kon faaw nga bàyyi yi nga war a bàyyi, waaye faaw ya nga war a bagage ya jullit war a yor nga yore ko. Du dox doxinu jullit, doxinu jullit. Kon ñi nga xam ne ñépp seen wutinu alal dañ caa bàyyiwul xel lew ga, Nga xam ne nu mu baree rek, nu mu baree rek la ñuy wut. Ñooñee day la ñuy jële ci seen wërsëg, ci seenu métier, di ko dunde, di ca dundale seenu njaboot. Bu fekkee ay dërëm a nga ca yu lewut, buñ ko lekkee bu reesee, ay suux ya muy saxal ci seen yaram, suux yu lewadi lay doon. Te yonent bi nee na wenn suux wu lewadi wu ne ci yaram, seytaane, sawaraa ko moom, sawaraa ko moom. Ah, sawara nag lu moom dana ko jël. Fexe ba sawara bañ a am wenn suux ci sa yaram. Loolu mooy li mat a xënti ba, loolu mooy li am solo. Te boo ko bëggee am, boo bëggee mucc ci musal sa yaram ci wenn suux wu xaraam, da ngay wattandiku saw liggéeyin nga dugal ci ay wor, ay tappale, ay fen wala ay naxante. Dee ko deel jaar ci digg bi rek. Boo dee jaay, lépp loo jaay deel wax la ca ne ciy qualité, waaye la ca nekk ci yi koy yàq dee ko waxaale. Bu ca giñ, bu ca waat, bu ca fen, bu ca fen ci mbind, bu ca fen ca wax, ndax yooyu yëpp dañ koy def. Ñiy jëflante dañuy fen ci seen mbind, waaye dañuy fen ci seeni wax. Nangam laa ko jënde te jëndewoo ko ko, loolu fen ci wax la. Waaye loolu boo ko bindee ci facture ba, fen la ci mbind. Kon fen ci mbind fen la, fen ci waxit fen la, yépp a bon. Jullit nag bu bëggee mucc, bu bëggee mucc ci lu bon, bu fi bëggee bàyyi bagage yi seytaane, day fexe ba la muy liggéey ak lu mën a doon na di ouvrier. Yow ouvrier bi, yow ouvrier bi, boo dee waxaale sànce, na nga wax la nga man lépp, lépp, lépp. Fu ñu la waxee loo mënut, leeral ne lii kat mënuma ko. Waxal la nga man. Buñ sàkkoo ci yow loo mënut, mu wóor la ne mënoo ko, xamalal kooku ne ko mënoo lii. Bu fekkee juboo nañ ba jox la sànce ba, la nga waxoon lépp dige ko, dee ko bàyyi xel. Bàyyil xel la nga dige lépp, fexeel ba def ko. Hein? Waaye rikk, waaye matérielu jaamur bi nga xam ne moo ko jënd, fexe jàppal ne moomoo ca dara, moomoo ca dara. Ab pont képp, bu fekkee waa ji jënd na ko pour nga daajal ko ab taabal, pont, benn pont des ca, boo ko yóbbaalee, yóbbaale nga loo moomut. Benn pont, benn pont. Loolu nag boo koy wax, am na ñoo xam ne ay ree la leen di def, ndax ouvrier yu bari yaa jàpp nañ ne bu ñuy liggéey lu fa des dañ koy buub yóbbaale. Déedéet. Bu fekkee waxaale nga sànce, ngeen juboo ci lii la war a jënd, main d'œuvre bi lim lay fay nga defal ko ko lii la, lëm jënd lépp moo ko moom, même xotti pot ya moo ko moom, bu dee peinture xotti siwo ya moo ko moom. Boo ko bëggee da nga ko koy ñaan ba mu may la ko. Boo noppee ramasser yooyu yóbbaale ko, jaay ko, jaay ko, faje ko say soxla, dugal nga ci sa alal, ci sa wërsëg loo xam ne moomoo ko, moomoo ko. Xottu siwo bi nga xam ne dafa defoon peinture laa ne, jëndulu nga kii peinture, fay na la nga peintural ko ba noppi, nga noppi buub partie yóbbaale, yóbbaale nga loo moomut, loolu bokkul ci sa alal. Noonu ma ko waxee ci peinture bi, noonu laa koy waxee ci bépp ouvrier boo xam ne da ngay jënd lu matériel ba noppi wax main d'œuvre bi ñaata la, mooy lañ la cay fay ci liggéey ba. Lañ lay fay ci liggéey ba moom nga moom, waaye matériel bi moomoo ca dara. Lépp lu fa des boo ko soxlaa, da nga ko war a ñaan boroom. Bu la ko mayee lew na la doom mu nga yóbbu. Bu la ko mayut nag, boo ko yóbboo jël nga loo moomut, jël nga loo moomut. Loolu mooy li wér ci sariya. Ku bëgg nag sa yaram wii wenn suux wu sawara yeyoo du ci am, faaw nga bàyyi xel yooyu. Lépp looy liggéeyee, lu mën a doon, mënu ma fay nekk di lim métier yi. Noonu ma waxee ouvrier bi ba tudd ci peintre bi, mën naa ko wax maçon bi, mën naa ko wax menuisier bi, mën naa ko wax, mën naa ko wax, mën naa ko wax. Ndax ku ci ne, ku ci ne booy liggéeylu sa xam-xam ngay jaay, waaye matériel la liggéey ba laaj da nga koy jëndul, da nga naan nangam dana doy. Maçon bi danaan nangam ci béton, nangam ci saakoy ciment, nangam ci suuf. Waa ji daal di jënd ay bagaasam teg, ñaata la lay fay? Nga ne ko nangam.
Mu ne bisimilah. Yow nga noppi, xottu saako sax boo ko yóbboo te ñaanoo ko ko, jël nga loo moomut. Moo ko moom, moom mi jënd ab ciment moo moom xottu saako wa. Bu la ko bàyyee nag, ah, xana. Waaye man de su ma ko doon def, du ma yóbbu mukk xottu saako te ñaanuma ko borom, parce que moomoo ko. Ak moomeel dafa am fu muy tàmbalee. Da nga koy jënd, wala ñu may la ko, wala ñu sarax la ko, wala nga donn ko. Boo foree dara sax, for dara, for boo ko foree, dañoo bëgg nga téye ko diir di ko yëgle, di ko siiwal. War nga koo téye ab diir di ko yëgle, di ko siiwal. Bu borom feeñee nga jox ko, bu feeñut nga saraxe ko, yéene ko yool ba, wala nga jëfandikoo ko boo ko soxlaa. Waaye saa su feeñee, lu mu yàgg-yàgg, dañuy wax nga fay ko. Kon li nga for sax noonu nga ci war a jëfandikoo. For sax taxul nga moom ko. Léegi nag, ki nga xam ne dafa ñëw ne la liggéeyal ma lii, liggéey bi am bagage yu mu laaj, nga ne ko bagage yi de nangam nga war a jënd, mu jëndi bagage am teg. Yow mi koy liggéey, lu ñu lay fay? Nga ne nangam nga may fay, mu jël loola jox la. Ban ba noppi nga nopp matériel ba des, nga jël la ca desoon lépp yóbbu. Yóbbu nga loo moomut, yóbbu nga loo moomut. Luñ la mën di wax lu dul lii, waxuñu la dëgg. Kon naka noonu ki nga xam ne dafa dige, dafa dige naa la defal lii, nga jox ma lii, loolu mu ko war a jox, bu ko ko joxee, lam ko digoon war na koo def ba mat. Bu fekkee day ko yóbbuwaate, naa la jële, sëñ Daawuda, bu ma leen naa la jële fii yóbbu la Daaru Musti, ñaata laa lay fay? Nga ne ma 100. Bu ma demee ba yàgg ma bëgg a yem ci diggante bi, ba noppi bëgg a lekk sab téeméer, téeméer bi am na ci lu ma moomut. Loolu ña tax ma koy wax xam nañ ko. Hein, ki nga digg yóbbu ko Daaru Musti mu fay la 500, boo demee ba coon nga bëgg faa yem, ne ko fii laay yem, war ngeen a waxtaan 500 bi la nga ko cay delloo, nga delloo ko ko ca, ndax Daaru Musti ngeen diggee woon te yeggoo fa. Boo jëlee 500 bi yëpp lekk ko rek, wala nga bu dee ci sëfoor si dañ koy def li ñuy wax yekkale. Bu fekkente ne dem nga ba am ngànt, ba am ngànt, bëgg koo jox beneen wota, wota ba nga koy jox na tolloo ak sa bos, na tolloo paas laa bëgg a wax. Bu fekkee sept places la woon, nga paan, sept places nga ko war a wutal. Bu fekkee wutaloo ko sept places, wutal nga ko woto bu gën a yomb paas, da nga ko war a rembourser dara. Loolu la ngor laaj, lislaam loolu la bëgg. Boo bëggee li ngay wut lew, doo lekk fiftinu jàmbur, noonu ngay doxale, noonu ngay doxale. Waaye ñu ci bari, ñu ci bari lu leen neex la ñuy def, te buñ koy def dañ koy boole ak naqari deret ak xadar joo xam ne daanaka bu fekkee ku bëgg a jàmm nga, da ngay faf féeteeg Yàlla rek. Ki mata moytu nag mooy ki féeteeg Yàlla. Ku mata moytoo ngi noonu. Ki nga xam ne bu amee lu ko naqar féeteeg Yàlla, ku mata moytu la. Man ki xeex a ma gënal ki nga xam ne lu ko naqare mu xeex, kookoo tane, ndax day fajal boppam. Waaye ki lay bàyyi ak Yàlla, kooku ku mat a wattandiku la, kooku ku mat a wattandiku la. Kon sëñ Daawuda, niñ ko baaxoo def, bu fekkee montor bi may xool am na heure, dafa mel ni jataay bi li ci des bariwul. Liñ xaw a yeex a tàmbali moo tax teelu ma ubbi antenne, waaye fi ne mën nañu ubbi antenne bi, ku bëgg a ñëw am, bu fekkee am na lu muy dugal ci li ñuy wax, macha Allah, wala am lu muy laaj, ñu wax ca lanu ci xam. 11 waxtu, defe naa 10 minute ak 1 la teg xaw ma, wala lu ko jege. 88 628 13 37 mooy numéro bi, 88 628 13 37. Di nuyu ñëpp nag, ñëpp, ñëpp, ñëpp rek, macha Allah, fàttewuñu kenn. Waaye dinañu beral rek loxo tey sunu mbokk, sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Wadoud. Waaw, sëñ Daouda, allo. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Moustapha, na nga def? Sàllaa, sama xel a ngi ci yow léegi nii. Waaw kay Fall, na nga def, mbaa tawatoo?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tubaarkalla.
Ñu ngi jël leen bu baax lu xaw a gudd Yàlla.
Waa ligne bi de tey, sëñ Daouda ak sëñ Alaaji, leerul dara.
Waaw. Sëñ Malick. Rek saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw kay, tubaarkalla, waaw, ñëw na, waaw, aha, waaw kay, aha.
Waaw, liggéey bi saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel, di ko rafetlu.
Waaw, dëgg la kay, aha.
Ci jariñu bu baax baax na.
Waaw kay, macha Allah.
Ndax moom, li jiitu ci wàllu fàgguteef moom.
Aha.
Fexe ba Teel teg ci yoon moom mooy
Waaw, am na, day daw rek, am na solo de, day daw.
Waaw.
Xam naa réseau bi la.
Xam naa ci lay doon wax naa dañuy dañuy def day sant tey di leen xamal daal jariñu baax baax.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la Fall, jërëjëf. Yow kay moom macha Allah, xam naa ne boo woote wutit yaa ngi déglu.
Waaw, ñu ngi sant, jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu waa kër gi ñëpp, siyaaril ma ñëpp.
Danañ ko def.
Waaw kay, sëñ Moustapha Fall nekk fële ci Janatul Mawa, dëkk Daaru Xudoos, waay di liggéey fële Janatul Mawa ci wetu jumaay sëñ Saliou jooji. Macha Allah, moom itam dégg ngeen ko ci antenne bi ay yoon. Maa ngi doon nuyu nag sama mbokk Seexuna Abdul Wadoud. Moom léegi-léegi damay faral di woo ñuy waxtaan ci fi jot a jàll. Macha Allah, moom auditeur la boo xam ne moom ku am wàccuwaay la. Ñu ngi koy bàyyi xel fu nu toll. 88 628 13 37 ak ñu bari ñoo xam ne du nu feeñ ci antenne bi, waaye dañuy jokkoo ak man bu ma ci bitti. Kon yooyu daal mooy yi nga xam ne taxoon na ñu bëggoon tey waxtaan ci fàgguwin wu lew. Fàgguwin wu lew nag, dëgg la, ci lislaam loo ci wax lu nekk faaw nga ne xaalallaahu, waxit xaala rasulullaahi, Yàlla nee na, yonente bi nee na, mooy dëgëral waxi jullit. Waaye xel ci boppam, li tax Yàlla pooseel na ko dafa baax, day dimbale nit. Xanaa kay ki nga xam ne day dënniir lu am xelam wala mu di ko bañ a faale. Waaye ku nekk ya ngay liggéey am na ca yoo xam ne wóor na la ne topp sa bakkan moo la ci dugal, waaye xam nga ne waru la. Yooyu ma doon wax léegi di ko lim, di ko lim. Képp ku ne liggéey ba ngay def am na ca yoo xam ne topp sa bakkan, soytaane ak bëgg lu yomb moo la ci dugal, waaye xam nga ne lii moom jaaduwut. Ni ma ko waxee, kii ki yoru wote diggeeg nit ki yóbbu ko barab sàngam, dem ba ca digg ba mu ne ko dematuma, fii laa yem, wutal wota, wala mu wutal ko woto bu ko neex. Man naa bañ a bokk sax ak wotaam moom ab paas, te ku ne xam na ne ki nga fay paas sept place ba noppi mu dem ba mujj paanu defut dara, waaye dafa laa bëgg bàyyi fii boole la ak beneen woto boo xam ne paas bi tollut noonu, kooku xam na ne am na lu mu la war remboursé. Waaye léegi-léeg nga gis koo xam ne yoonam du na ca loola, da lay booleeg woto bu lay yóbbu rek. Yooyu nag, yooyu laa ne yu mat a moytandiku la. Ni yaxantukat bi di jaaye ceeb bu bon, wala mu jaay diw gu bon, wala mu jaay meew mu périmé, noonu la kiy liggéey ci dawalum woto mën a def yu mel noonu yi. Noonu la ouvrier bi yorub turelam wala martoom mën a def yu mel noonu yi. Surtout ouvrier yi, bu ma amee lu ma leen di laabiire mooy matériel yi nit ñi di jënd ci seen alal, nan fexe ba luñ ca soxla buñ noppee ñu ñaan ko boroom. Bu leen ko mayee mu lew leen doom mu ñu yóbbu ko, bu leen ko mayut ñu bàyyil ko fa yëfam. Waaye jënduloo leen matériel mu fay la main d'œuvre, nga liggéey ba noppi ramasser la des ci matériel ba yépp yóbbu te tàgguwoo ko, loolu laa ne léwut. Am na weneen tur wuñ ko mën a tudd, waaye du ma ko wax fii ci antenne bi. Moom moo jël yi fi jaambur yow moomut ñooyam ñooyam. Boo ko defee ku koo xam ne dafa baax comme ñenn ñi ma xam ñi am kersa duñ wax dara, waaye am na ñoo xam ne boo leen ko defee buñ la gisee danañ la ne matériel boo rokkoonu yóbbu, waaye ñu wax nañ la ak waxuñu la, lewu la, ndax moomoo ko, jëndoo ko, mayuñu la ko, saraxuñu la ko, donnoo ko. Te alal faaw nga amee ko ci wenn amin wii. Wax naa ne boo ko foree sax am na yuñ la ca teg, am na fu ñu bëgg nga jaare la ko fa, waaye loo romb rek kenn gisula nga buub yóbbu. Loolu mooy jëlloo moomut, mooy jëlloo moomut. Koo séqal bu fekkee dem nga mën a jaar ci kawam jàll, nga jaar ci kawam jàll yóbbu xàqam, loolu mooy jaay doole, loolu mooy jëlloo moomut, te loolu baaxut. Loolu li muy waral mooy day waral sa wërsëg am ci ay dërëm yu lewut. Dërëm yu lewut yooyu nga jox ko sa soxna mu dem jënd ci jën, carotte, ceeb, naajo, toggal la ci ceebu jën nga lekk ko, lekk nga loo xam ne lewut.
Loolu suux wum saxal ci sa yaram, suux la woo xam ne lewut, te suux woowu am na lu ci yonente bi wax, salawaatullahi wasalaamu alayhi, nee na sawaraa ko moom. Kon boo bëggoon mucc ci loolu, boo bëggoon mucc ci loolu, ba ngay wut dërëm ba ngay bàyyi xel ne bëgg naa kat man sama yaram wii wenn suux wu sawara yeyoo du ci am. Kon doo jaay ceeb bu yàqu. Lépp loo jël di ko jaay, bu dat ba jeexee, buñ ko waratu la jaay, da nga koy sànni, wala nga seet noo ko def, waaye doo ko jox kenn ku koy jëfandikoo. Ñi bëgg lu yomb it, ñi nga xam dañoo bëgg lu yomb it, ba buñ nee douane de tey am na marchandise muñ jël barab sàngam, ña ngi koy lakk, waxtu wañ koy lakk dañuy dem ba jege fañ koy lakke. Douane moom buñ ko taalee bala moo jeex dañuy dem. Bu ko defee ñoom ñu daal di gaaw ñëw fay la jot a takk. Aw yàpp wu yàqu sax dañ gaañi dañ koy sànni, am ñu leen topp, bu ñuy dëdd rek ñu ñëw di ko jël, di ko wékki, di ko jaay. Maanaam nit ñi bëgg alal, lu nekk, lu nekk, lu nekk lañ mën a jaay, lu nekk lañ mën a jaay. Dégg ngeen ci gannaaw loolu léegi tane ne, waaye at yi ci gannaaw ay daaw ak yooyu daan nañ fi jaay ay yàpp yoo xam ne kenn waru ko, ñun xamuñu ko lekk. Am na ci yoo xam ne bu daganaa ci sariya it ñun miinuñu ko ci suñu aada, waaye am na yoo xam ne daganul ci sariya. Te ñi nga xam ne dañoo bëgg rek dërëm, xam nga ne moos dem fekk mbaam mu dee wala fas, wala nag woo xam ne dafa dee ci deeyin woo xam ne reyuñu ko, wari su ko lekk, nga daal di gaaw rek fees yàpp wu tooy we rek nga dem jaayi ko. Xam nga kooku bëgg alal rek ko ci dugal, waaye xam na ne loolu dee su ko lekk. Te lu nekk ngay gis ci dëkk bi, yooyu yëpp da ngay gis ñu koy jaay. Yàpp yi ñuy jaay di wër, ku koy lekk, lekk nga ba tàyyi yàpp woo xamut, woo xamut jur gañ rey gumu ak yàpp woo xam ne kenn reyu ko. Yooyu jàpp nañ ci ba tàyyi ay nit jàppati leen ci, te dara dugalu leen ci lu dul bëggub dërëm, bëggub dërëm. Maanaam ñoom seenu fàggu win dañ caa faalewut leew ga ak lewadi ga. Yooyu nag mooy li am solo. Yu bari yàqu-yàqu yu bari yu ne ci xol yi, yu ne ci jëmm yi, yu ne ci xel yi, jëf yu sew yooyu ñuy def ci suñ biir te dem ba mel ne da cee jële ko ci ñun dafa jafe. Yooyu ya koy waral mooy yu mel noonu yi, yu mel noonu yi. Cheikh Ahmadou Bamba bari na lu mu jàngale ci lekk lu lew. Du ñàkk bala ñoo tëj bunt bi danañ ci ñëw. Lekk lu lew daal, képp koo xam ne bëgg nga jaamu Yàlla yomb la, képp koo xam ne bëgg nga sa yaram wi sawara bañ cee am benn suux wum yeyoo, faaw da nga fexe boo dee wut, boo dee fàggu wërsëg, nga fexe ba la nga ci amee lew. Loolu nag bu ma la ko bëggee tëngal ci wolof, dama lay wax ne la sëb liggéey deel moytu giñ, deel moytu di giñ, deel moytu di waat, ndax bokkut. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ma ngay waat rek, ma ngay giñ rek, kum gën a fonk rek tudd la, te la muy wax wóor na ko ne du dëgg, daa bëgg jaral rek. Yooyu ki bëggul lew daa war a wattandiku yooyu. Waaye bul jéem a nax kenn, bul jéem a nax kenn, ndax bari nay xeet. Ku ne xam na nam mën a naxe ca méccaam. Bu bëggee lu lew na wattandiku lo yooya. Ku ne yaa ma gën a xam sa métier, na nga ca mën a naxe say client. Deel wattandiku yooya, anam yooya dee ko wattandiku. Yaa ma ko gën a xam, yaa ko gën a xam ñëpp, yow mi ne ci métier mi. Anam yooya nga xam ne ca ngay naxee say client, dee ko daw boo bëggee la nga ci amee lew. Deel wattandiku giñ, deel wattandiku waat, deel wattandiku naxe, deel wattandiku fen, fen, fen ci wax wala fen ci mbind. Yii képp ku koy daw di ko bàyyi xel ci méccaam, Yàlla mën na ko musal, Yàlla mën na ko musal ci riba ak ci alal ju lewut. Donte yi bon yépp mëneesu ko lim. Boo demoon sax ba ci nit ki méccaam mi nga xam ne dund na ko 30 at wala lu tegal, boo ko laajoon yi ci bari yépp du la ko mën a limal. Waaye nag boroom xel mu sell mi war naa xam métier mi muy def, ya ca nekk yoo xam ne yu xaraam la ak ya ca nekk yoo xam dafa lënt. Boo bëggee mucc yow jullit, deel xënte woo rek lu lew, Lu leew mooy li leer nàññ, li leer nàññ mooy li dal sa xel. Ndax xel kat du appareil caaxaan. Sin waaye liggéeyu ko de. Xel Yàlla moo ko liggéey, pooseel ñu ko. Nattukaay la boo xam ne lépp lu mu la wax rek noonu la. Feeg yaa ngi koy gëm di ko dëggal, lu mu la wax noonu la. Waaye nag boo demee ba nag dummóoyu ko, lu mu la wax nga wet, day dem ba nag sam xel day daal di neen, dootu la wax dara, dootoo ko faale. Waaye ñaare loo dugg, yonent bi nee woon na li leer mooy li dal sa xel, li nga xam ne leerut mooy li lënt. Loolu hadis la. Lépp loo xam ne yow mi koy def gis nga ne ku la ko doon def du la neex, yooyu dee ko daw ci sa métier. Doonal maçon, doonal menuisier, doonal métier mu la neex, waaye wottandikul jëflanteeg nit ci anam goo xam ne bëggoo ku la ko def, bëggoo ku la ko def. Yooyu boo ko dee wattandiku, bu fekkee booy wax loo mën ngay wax, te loo xas wax da nga góorgóorlu pour def ko. La ngay wax da nga fexe ba mu nekk lu leer nàññi, doo fen kenn te di ko tey, doo fen ci mbind, doo fen ci wax. Kenn mënu laa wax dara ba nga bindal ko ci facture loo xam ne jaaye woo ko ko. Loolu gars yi dañ koy def. Nit day ñëw jënd dara ci yow ci 100, ne la facture bi defal ma ci 300, boo ma ci defee 300 danaa la jox 100 léegi. Yow nga daal di am ñaata? Jaayee nga sa marchandise 100 ak 100 bi mu la neexal, nga defal ko ci facture bi 300. Nga xam ne da ngeen ne yéen da ngeen a kompaloo pour lekk xaalisub jaambur. Loolu ñi koy def xam nañ ko, ñi liggéey ñi ci ay facture ñu ci bari xam nañ ko. Boo gisee sax ñaare liggéeyal ab jaambur wala liggéeyal lu mel ni administration bi, ñu bari sawar ci yu mel noonu moo tax. Ndax nee nañ ñoom facture la ñuy fay. Administration bu la joxee ab sànc, nga xam ne da ngay génne sa xaalis jënd sa matériel. Matériel boobu bu fekkonte ne la nga ca fay képp lañ lay jox, kon gouvernement bi du gis kenn ku nangoo engagé ab sànceem. Waaye facture boo ko indil bu fay jotee moom lañ lay fay. Da ngay gis ku yor liggéeyub jaambur, liggéeyub gouvernement, ab tabax bu noppee ciment ba moom xaj na mën nañoo xam prix ba, mën nañoo xam prix fer ba ak béton ba ak yooyu, waaye ventilateur yam fa def ak yooyu day waxtaan ak ka ko ko jaay. Ventilateur bu ñu jëndee dërëm da koy def 10 wala 20 wala 30 dërëm. Bu ko defee mu jël, mu am lu mu jël jox ko. Yow mi nga xam ne jox nañ la loolee ngir nga bind facture boo xam ne amut, yaa ngay fen ci mbind ci sa liggéey. Loolu mu la neexal, bu dee 10 dërëm, 1000 boo ko dugal dana ko yàq. 1000 boo ko dugal dana ko yàq. Saakoob ceeb boo ci jënd, ku lekk ca saako ba dana amal ca sa yaram suux woo xam ne sawaraa ko yeyoo. Kon fàggu win wu dagan ci lañ doon wax tey. Li waral ñu ci doon wax, danoo dem ba gis ne wax ci jot na. Ndax ku ne ci ñun na ngay liggéey, yaa ngi koy dugal ay mbuxum, yaa ngi koy def ay njaaxum yoo xam ne, yaa ngi koy defi toj pénc yoo xam ne bëgg lu bari dong moo la ci dugal, waaye wóor na la li ngay def daganut. Benn ci ki doon jaay ceeb bu yàqu boobu yi te tey ko, ceeb bu yàqu boo xam ne kenn waratu koo lekk, mu jël ko sotti ko, jël yeneen saako yu yees bind ca la ko soob, def ko ci ceeb bi, génne ko di ko jaay bañ jàpp ko. Ak sun mbokk moomu ñuy ñaanal tam fi doon jaay diw gu yàqu gi ci genn màggal, war naa mat 10 at ci gannaaw. Ak ñi nga xam ne ubbi nañ seen bitik te xàmmee wunu marchandise mu ñu waratu la jaay ak wu ñu warut a jaay ak wu ñu war a jaay. Mépp marchandise moo xam ne barabu liggéeyukaay ba ko liggéey da caa bind ne marchandise mii de ñi ngi ko liggéey ci weeru ci bis sàngam, kaste ko ci waxtu sàngam, manes na koo jëfandikoo ba weeru sàngam, bis sàngam, ci waxtu sàngam. Bu ñu mujj bii nag, bu fekkee jëfandikoo guñ ko, dañ ko war a tuur, dañ ko war a sànni, dañ ko war a wacci, kenn waratu koo jëfandikoo. Yow nga aj ko ci sa comptoir, nit ñëw ne la am nga nangam, nga ne ko waaw, nga jël jox ko mu fay la.
Yaa ngay jaay loo xam ne waree sutu koo jaay. Bu fekkee yaa ko tey, bu fekkee yaa ko tey, xam nga ko, mel nga ne ku jëloon sa paaka dugg kër yi di def noonu mu wax. Bu fekkee teyoo ko nag, juum nga njuumte lu rëy, yaa ngi jaay te waroo jaay. Ku wërta jaay mooy ki xàmmee wut marchandise mu périmé ak mu périmé wut, kooku wërta jaay. Daa war a dem ba xam ko doo ko ubbi bitik, te bari na loolu ci dëkk bi. Kon illa jooju moo taxoon ñu ne woon tey danañ waxtaan ci fàggu wiin wu lew. Incha allahu ñu ngi leen di dig ak dellu si ci tembo bi incha allah bu nu ñëwaatee ajjuma ak jàmm. Waaye duñ deñ mukk rek di yeesalaat sunu siyaare ci ñëpp, di ci jiital borom dëkk bi Seydil Muxtaar, waaye di ndokkeel ñëpp ci at mu yees mii, di ñaan ci Yàlla mu nga xam ne lu ko soob mu def ko, mu dimbale nu ba muy at munu jig, waaye di at moo xam ne sunu xéewal da ci yokk, Yàlla dolli nu tawfiq, Yàlla gën noo dimbale, Yàlla gën a sotti barkeem ci nun te gën noo xër ci boppam. La ñuy jéem a kës néewit ci ay jaamu Yàlla, mu moom mi nga xam ne moo xam na mu ko bëggee te man koo def noona, mu defal na ko noona bam ne cocc mel na mu ko bëggee. Ndax nun doomu aadama ragal naa ne lott nañ ci defal Yàlla jëf joo xam ne dara du ca sikk, waaye nag sañ nañ bu ñu defee ba noppi nag ñu ñaan ko mu mottulil nu ko. Kon loolu moo xajoon ci waxtu wi, ñu leen tàggu ba beneen yoon. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فيهم غدا ولجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بارتيادهم تخا، وجل جميع العلماء العاملين، وجل جميع العاملين المخلصين، وجل جميع المخلصين السائدين، وجل جميع السائدين ناسين، وجل جميع الناسين الصادقين، وجل جميع الصادقين الوائزين. واغننا يا ربنا بالخدمة لمسلمين أبدا والرحمة، واجعلهم فينا هدى وخيرا، وقوهم بنا حسن ونيرا. العلم والعمل جوراني لخير دارين يجلباني. العلم والأمل جوراني لخير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا بلا خلاف نفا درا، وجل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا، وجل جميع المسلمين في ارتخاء.